El Hadj Ndiogou Diène. Ndiogou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, di lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp.
Bisimilah ci xabaar yi ci wolof ci gàttal.
Li ci gën a fës, njiitu réew mi am yéene indi coppite ci constitution bi di ndeyi sart réew mi. Ci conseil des ministres la ko fësal démb. Député Abdou Mbow jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ne loolu nag du àll kala gi. Àll kala gi jamono ji mooy premier ministre dem ci Assemblée nationale def déclaration de politique générale am. Moom premier ministre Ousmane Sonko sax wax na ci conseil des ministres ne dañeen taxawal kuréel guy xoolaat contrat yi. Rax si dolli xam na ne président de la République Bassirou Diomaye Faye ak moom ci boppam def nañu seen déclaration patrimoine, maanaam siiwal nañu seen am-am. Mairie Kafountine taxaw temb pour xeex ñàkk kaaraange ci diwaan nga gannaaw nit ñi fa faat fan yi. Jël na nag may matuwaay yu am solo jëm ci xool bu baax a baax ñiy dugg ak ñiy génn ca dëkk ba. Waa OFOR di ñu yor ndox mi ci dëkk kaw yi ñoom di dalal xel yi ci xew-xew diine bi ñu jëm di màggal gi. Nee nañ nag jël nañ matuwaay yëpp, benn forage du panne ci jamonoy màggal gi. Tàggat yaram, football, Angleterre fekk na Espagne ci final Euro bi. Pays-Bas lañ gagné démb 2-1, 2 bal ci 1. Mu fekk tam Colombie fekk Argentine ci finalu Copa América bi. Uruguay lañ gagné démb 1-0 di 1 bal ci dara. Daañu ci teg chronique culture bi ak li ci yéenekaay.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak ndaje conseil des ministres bi doon am démb. Ci loolu sax président de la République Bassirou Diomaye Faye daan nay wax yéeneem jëm ci soppi li nga xamante ne mooy ndey sart réew mi di constitution bi. Loolu nag jaarale ko ci Assemblée nationale. Jox na ci sax ndigal ki nga xamante ne mooy premier ministre pour ñu xool ni ñu koy defee ci ni mu gën a gaawee. Ci loolu sax kii di Abdou Mbow di député jiite groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar nee na am lu mu ci wax. Moom li mu gis mooy jamono ji yitte yi yëpp li mu war a doon mooy fexe ba premier ministre Ousmane Sonko ñëw ci Assemblée nationale def déclaration de politique générale am. Dañuy teewlu Abdou Mbow.
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla loolu aw ma dara lu ma ci wax. Xam nga nag république lañ nekk. Exécutif dafa am prérogative am, législatif am prérogative am. Donc ñoom loolu premier ministre bi ak président de la République ñoom la engagé. Loolu ñun suñu yoon nekk ci wax dëgg Yàlla. Ñun li nga xam ne moom la ñuy wax premier ministre rek mooy na ñëw def déclaration politique générale am, parce que loolu constitution bi moo ko wax. Li ci des nag wax dëgg Yàlla ku nekk yaa ngi liggéey sa liggéey ci sa roq. Yàlla nañ ko def rek mu jëriñ Sénégal.
Déclaration politique générale nga, est-ce que yéen lépp yemb na assemblée pour mën koo dalal?
Constitution bi moo ko wax, mooy ndeyu sart réew mi, moo jiitu lépp.
Mu nekkoon Abdou Mbow, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Ki nga xamante ne mooy Amadou Sabax Ba la ci doon jokkool. La des ba léegi ci ndaje conseil des ministres, premier ministre Ousmane Sonko bi mu jëlee kaddu, moom nag daal day rafetlu lii di président de la République ci boppam ak moom tamit def lii nga xamante ne mooy siiwal seen am-am di déclaration de patrimoine. Muy sàkku nag ci yeneen ministres yëpp ñu def lu ni mel. Ci geneen wàll tamit xam ne ne daañu taxawal kuréel goo xamante ne mooy saytu mbirum xoolaat contrat yi nga xamante ne nguur gi xaatim na ko. Leerale Boubacar Dieng.
Ab kuréel guy saytuwaat contrat yi réewum Sénégal jote siife, ñu taxawal ko 3 fan si weeru sulet bi ñu nekk. Lii di ay kàddu yi nga xam ne élimaanu joriñ yi yëkkati ne ko si ndajeem ministre yi démb. Si ay kàddoom ba tey, Ousmane Sonko dellu si li nga xam ni moo war a nekk liggéeyub boobule comité. Bokk na si saytuwaat ngir xam ndax bëgg-bëgg askan wi jiital nañ ko bi ñuy siife yile contrat, wala sax ndax askan wi ne si mën a gis boppam. Beneen biir mu di nag xool anam bi ñu war a doxale yooyu le contrat ngir liñ si bëgg ñu mën koo am si anam bi mu waree. Si xarala yu yees yi, rawatina fi ñuy wax X mu nekkoon fi Twitter, waa Forum Civil daal di yëkkati ay kàddu. Birahim Seck rafetlu doxalin bi, waaye itam xam ne nag moom mu ngi xaar ba jot si arrêté bi nga xam ni jël nañ ko si ndigaluk président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ngir xam nag lan moo tax a jóg bi lépp comité, maanaam ay mission am, naka la ko fas yéene defee ak itam ñan ñoo si mën a liggéey. Beneen mbir boo xam ne nag mën nañ koo gis ci communiqué conseil des ministres bu démb bi, mu di nag ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye rawatina ay jëwrinam, ñoom ñëpp dem nañ ci OFNAC ak fi nga xam ni moo di Conseil constitutionnel, wax leen bi ñuy yegg ci nguur gi seen alal fan la toll, ngir askan wi yëpp man koo xam, xam itam alal joojule ndax dina yokk am day wàññeeku bu ñuy jóge ci boppu réew mi.
Boubacar Dieng, 8 heures tegal 7 minute ca Kafountine, Nyassia ak Niaguis nekk ci.
RFM, rajo askan wi.
Oui, ci xibaar yi dem foofu ca Casamance, rawatina ca dëkk bi di Kafountine, wax nag ci agression ak faat bakkan yi ñu fa nemmeeku fan yi. Bu ci mujj mooy ndaw si di Awa Cissé. Loolu waral sax ba mairie ba dajee démb jëli matuwaay yi ngir nag xeex ñàkkum karange ca diwaan ga. Bokk na ci nag mu ko jakarta yi, bu mu ñuy jotatee ñëppay arrêté, benn moto dootul dawati. Rax si dool tamit di saytu ñiy dugg ak ñiy génn ca dëkk ba. Dañ ciy déglu maire Kafountine David Diatta ci micro Lamine Ba.
Ma dëggal ne Samba Boy bi nga xam ne moom moo doon def ñaawteef yooyu, jàpp nañ ko. Gendarmerie ak renseignement niñ ko jàppee, am na ñi mu doon agressé, am na ñoo xam ne jot na jël seen téléphone portable. Téléphone portable yooyu mu jël, da doon génnee piis bi, dugal piisam di ci woote. Ci lii nga xam ne moom laa jàpp ne waxtaanee ko tey ak population bi, mesures yi ñuy jël muy des mesures de réponse communautaire pour ñu organiser dëkk bi, fexe ba contrôle strict ñiy dugg ak ñiy génn fii Kafountine, dooree ko ci quai de pêche bi. Am na ñu bëri ñuy embarqué fii, gaal la ñuy jël ñëw embarqué. Bu ñu ñëwee quai de pêche, nu leen neex la ñuy duggee. Ñu ne nag à partir de maintenant dañuy jël ay mesures, muy borom gaal yi, capitaine yi yooyu noonu. Dinañu lëkkaloo ak les forces de défense et de sécurité et les responsables du quai de pêche de Kafountine pour que gaal bu mënta teer Kafountine, balaa ñi nekk ci gaal bi wàcc, ñu recenser leen, identifier leen ñoom ñëpp. Ku ci andiwul këyit, gaal bi la indi dina la delloo. Képp koo xam ne ci quai de pêche bi nga yëngu, da ngay am carte, soit badge wala carte professionnelle bu ñu la mën a identifier. Kooku boo ko deful, amoo place fii Kafountine. Ñi nga xam ne bu ñu ñëwee fii amuñu fu ñu dëkk parce que soxlawuñu néeg, dootuñu permettre léegi fii Kafountine kuy fanaan ci mbedd mi wala ngay fanaan quai de pêche à la Belle Étoile.
Mu nekkoon David Diatta di maire bu Kafountine nekk ca diwaanu Ziguinchor. Dem ba diwaanu Dagana ak coow li fa am diggante maire bu Ronk ak askan ba dëkk ca dëkk bi di Kalarak Sarr. Ñoom xam te ne nee neen maire ba di Amadou Tidiane Ndiaye dafay nag jël ay suuf di koy jaay ay nit, te loolu tegul ci yoon. Waral sax ba nee neen nag xeex bi day soog a door rek te seen bakkan lañ ci teg. Dañuy déglu Latir Diallo di chef de village bu Kalarak Sarr ci micro Mamadou Diagne.
Depuis 5 at wala 6 at amuñ jàmm, mëntuñu noyyi. Sunu suuf bu ñu moomoon ak sunu maire bi Ama Tidiane Ndiaye mi commune de Ronk jaay na suuf bi yëpp, rusul, ragalul, jeesu si dara. Mu ni moo ko tey jaay. Man sama suuf bu ma moomoon jaay nag. Waaw, dem amoon suuf nu nangu ko. Wax naa ko fu nekk, wax naa ko préfet, wax naa ko sous préfet, wax naa ko DSCOS yëpp wax na. Waaye affaire bi mu ma tey man maay chef village bi. Waaye bu yàggee bu mu bëgg jaay suuf bi dégg-dégg dafa jaar fali forme foofu benn village pour mu nekk adresse am. Bu ñëwee lakk foofu natt suuf bi jaay. Man mënoo fi jaay suuf bi ndax man maa fi nekk village depuis l'an 2000 bi léegi. Man la Ablaye Wade bi mu jeex takk maa ngi nekk village, Macky Sall folu maa ngi nekk village. Yow mënoo fa nekk fale rek sa coobare ak sa ni ak sa bëgg-bëgg nga bëgg xaalis nga ñëw, amoo fooy jaar rek nga ñëw jaay suuf bi suma kaw. Bu ma waxee nga doo village folu loo jaay na suuf bi yëpp, jaay suñu suuf ci dëkk bi yëpp. Njaboot bi amul dara, jigéen yi amuñ dara, mag yi amtuñ dara. Man mii chef village suma suuf nangu naka mu ngi toog ci kawam, gars yi ñu ngi bajan ci suma kaw, mënu ci dara. Maire bi may nu jàmm, may suñu suuf jàmm, dem bëgg Jomaay dégg ak Sonko dégg ak nañu xam ni département de Dagana problème moo nekk fi.
Mu nekkoon Latir Diallo di chef de village bu Kalarak Sarr, dëkk bu nekk ca commune bu Ronk. Ci mbiram moomu nag Mamadou Diagne jëm na jokkoo ak maire ba di maire Ronk bi ñu tuumaal, Amadou Tidiane Ndiaye. Moom nag wet na tuuma yooyu, ne nag day xaar ba ñi ko tuumaal indi finde, su ko defee mu soog ci addu. Dañ des foofu la ca diwaanu Ndar ak quartier Pikine nga xam te ni at mu nekk ñuy dund jafe-jafe ndax mbënd ci jamonoy nawet. Ousmane Sonko premier ministre sax demoon fa si semaine bi ñu génn. Nee na nag am na ñaari moto pompe yoo xam te ne teg nañ ko fa, su ko defee muy ŋàcc ndox mi. Te am na tamit yeneen matuwaay yiñ ci nam ma jël foofu la ca dëkk bi di koñ bi di Pikine, naka noonu tam yeneen koñ yu demee ni jàmm gën. Ki ko xam ne mooy directeur général bu OFOR, Cheikh Dieng, nekkoon foofu ca diwaanu Ndar, ñu déglu ko ci micro Seyni Diop.
Bi ñu waxtaanee fii ci Pikine lañ gis ni war nañ fi indi benn groupe pompage bu mag bu 400 mètres cube heure ak beneen bu 250 000 mètres cube heure. Xam ni donc lépp li ndoxu taw yi nekk ci Pikine, yi nekk ci C15, yi nekk ci Tableau Walo, donc dina ko mën a absorber, donc ñu mën ko sànni ci biir dex gi.
Comme ça yooyu quartier jàpp nañ ni en tout cas dinañ ci am solution. Muy Ndiolofène, donc muy Daaru, muy Xor, donc yooyu quartier yëpp ñu dem fa waxtaan aussi ak communauté yi, waxtaan ak délégué de quartier, association yi. Donc dina nekk ay solution de pompage yii, dina nekk ay solution de curage yii, dina nekk ay solution yoo xam ne donc dañuy am ay drainage bu koy relier ak les réseaux existants. Donc de la sorte yaakaar nañu yooyu quartier yëpp nga xam ne jaar nañ fa, en tout cas jàpp nañu am nañ fi ay solution yuñ fa trouver ak population yi yoo xam ne dina leen mën a wàññi bu baax a baax jafe-jafe nawet bi.
Mu nekkoon Cheikh Dieng, directeur général bu ONAS. Fekk jamono jooju waa service d'hygiène ñoom tamit di yëngu jamono ji fii ci Ndakaaru. Li ñu bëgg nag mooy poudre pompé, su ko defee yoo yeeg yëpp askan wi daal di tàggoog moom. Démb lañ ko tam démarré, démb lañ tàmbali kon liggéey boobule war ko wel nag diiru 10 fan fii ci diwaanu Dakar. Dañ ciy déglu lieutenant Armand Seck, commandant brigade régionale d'hygiène bu Dakar, ci micro Ibrahima Diamé.
Fii nga xam ne foofu lañ nekk ci zone de captage, boo seetloo gis nañu ne dafa am benn bassin. Donc ci programme lutte contre les inondations bi nga xam ne moom la gouvernement état wu Sénégal di def, dañ fay jot a installé benn bassin de rétention boo xam ne moom mooy dajaleel bépp ndox buy jóge ci quartier yi nga xam ne ñoom ñoo wër la zone de captage pour mun koo stocker, en même temps mun koo pomper mu dem géej. Ndox moomu teewaayam ci biir zone de captage dafay tax mu nekk zone boo xam ne lépp luy yoo ak lépp luy weñ ak lépp luy naaw tey juddoo ci ndox daf fi xaw a bari. Loolu moo tax ñu tànn fii nga xam ne moom mooy zone de captage pour def fi suñu activité wu lancement wu programme bi ñu dëppee programme de lutte antivectorielle pré-hivernale. À partir de 22 heures jëm xaaju guddi, ñu éviter di génn génn boo xam ne amul urgence, génn boo xam ne mënoon naa ñàkk, parce que tey oto yi dañuy tas ci biir Dakar di sotti poudre.
Mu nekkoon lieutenant Armand Seck di commandant brigade régionale d'hygiène bu Dakar, moo nekkoon bi que ganuk RFM soir. Déglu ngeen ko ci ni mu gën a yaatoo. Des ba léegi ci wàllum ndoxu ak ndox mi ni naan di ndoxum robinet yi. Touba nag di waajal màggal gi, ay jafe-jafe ndox di faral di am, waaye bi yoon ki nga xamante ne mooy directeur général bu OFOR mi ngi dalal xel yi ci ne matuwaay yëpp jël nañ ko, su ko defee benn jafe-jafe ba ndox bañ a am. Nee na nag lépp luy forage deen fexe mu dox ca na mu waree ci jamonoy xew-xew diine boobule. Amath Ndiaye, directeur OFOR, demoon démb ca dëkk bu tedd boobu di Touba. Dañ koy déglu ci micro Pape Mbaye Diaw.
Touba Daaru Xafoor, foofu dañ fa war a def benn cabine de pompage pour que mu servir lépp luy dem ci côté hôpital ba. Loolu nee nañ dans les 15 jours dinañ ko mettre en service. Ñëw fii seet si réservoir yi, réservoir 5000 mètres cubes, parce que en réalité fi mu nekk nii Touba liñ def ci forage doy na, 42 forage doy na sëkk. Léegi dañuy concentrer suñu effort yëpp ci stockage ak distribution, donc fexe ba forage bu nekk mën a am château d'eau, mais aussi réservoir yu mag yu toll nii comme ay 6000 mètres cubes, ce qui nous permettra distribution dinañ ko assurer. Ci màggal bi, innovation yi ñu ci bëgg a apporter, effectivement distribution bu ndox bi dinañ ko def, mais aussi 10 forage yi nga xamee ñoo gën a sensible dañ leen di defal télésurveillance. Télésurveillance mooy la, c'est-à-dire que dañuy toog ci benn local di surveiller débit wu forage bi. Su amee difficulté rek, équipe bi intervenir. Ci colonnes yi, d'habitude ay colonne galva lañ doon def, mais bii yoon forage bu ñu sentir ne am na baisse de débit, ay colonne inox lañ fay def. 20 jours avant màggal dinañ am camion citerne yu bëri yuy dox ci biir quartier yi pour nit ñi mën a root seen mbànd yi. Aussi ku ci am problème mu branchement, Maou Rahmati mun la cee jàppale pour que branchement yi ñu def ko à temps. Juróomi forage yëpp, installation électrique Senelec yi def nañ ko. Xam nga ku wax forage mun nga jekki-jekki rek pompe bi panne. Loolu aussi am nañ stock pompe suffisamment tel que benn forage su amee difficulté rek ñu mun a intervenir.
RFM Sport.
Tey dañu am mbégte ñëwaat fii ci stade Diagali Bakayoko bu Grand Yoff après dimanche bi ñu dundee finalu jigéen ñi, mu nekkoon final yu xumba yu neex, public bi ñëwoon wuyu si. Tey ñu gis ne li mu public bi ñëw sax ëpp na ba nga xam ne stade bi dafa mujjee tuuti. Loolu di wane rek ne tey gis nañu ne public sénégalais mu ngi commencé retrouver waat li nga xam ne moom la ñu ko xamoon ci cosaan, mooy lan? Un public sénégalais.
Très collé à ses équipes, les équipes aussi qui développent un beau jeu pour que nit yi ñeme ñëw stade. Tey gis ngeen ko, stade bi dafa fees del ba pourtour bi fële fees ci match ay tuuti tànk. Te ñi tax tamit ñoom ñu ñëw rusloo wuñ leen, parce que tey bu ñu xoolee équipe U17 bi comme équipe U20 yi, football bi ñu football tey, football nañu ngéwél, mu nekk match yu disputé.
Voilà, kooku moo di njiit Fédération sénégalaise bu football. Bu loolu weesoo, El Hadj, ñu daal di waxtaane Euro bi, Euro 2024. Ni kii kon bokk dimanche bi incha Allah la ñoo fas yéene amal lii di final bi. Jàppale nag Angleterre moom dana taseek ñii di waa Espagne. Angleterre moom démb, gannaaw demi-finale bu doon dox ci digganteem ak Pays-Bas, moom moo ci mujj am ndam 2 bal ci 1. Seen bitu victoire nag, ka ko dugal nag moo di Ollie Watkins, 90e minute de jeu, maanaam simili bu mujj ci temps réglementaire bi la ko jot a dugal, permettre kon bokk équipe am di Angleterre kon bokk mujj am ndam ngir mën a teewe final lii di Euro bi dimanche. Ci lu jëm tamit ci li nga xam ne moo di Copa América bi, affiche finale moom itam leer na. Niki biig lañ doon amal ñaareelu demi-finale bi. Uruguay moom dafa daal di ñàkk ci digganteem ak ñi di waa Colombie 1 bal ci dara. Colombie googule dana tase dimanche final lii di Copa América, diggam ak Argentine bu Lionel Messi lay dal di doon. Fàttali nag Copa América bi ñu koy amal foofule ca États-Unis.
Cheikh, daf mel ni équipe bii di Angleterre ci Euro bi démb beneen xar kanam, beneen équipe ak beneen football la ñu woon démb.
Waaw, mi ngi noonu. Xam nga ñoom seen ndorteel dafa xawoon a jafe, parce que demoon nañ ba jàpp ne ay problème système de jeu la, ay problème choix tactique la, ay problème mu choix même de joueur. Donc mu amoon critique bu bëri ndax Angleterre dafa doon équipe nga xamante ne dañ ko doon xaarandi, parce que moom moo di vice champion d'Europe. Ni ki daa Europe bi passé woon, ñoom ñoo jëloon li nga xamante ne moo di deuxième place bi, Italie moo leen gagné woon final. Donc ñu gis ni bokk na ci championnat yu gën a dëgër gannaaw Espagne. Ak gannaaw Espagne di nga lim ñi nga xam ñoo di Angleterre, wala sax di nga lim Angleterre soog a lim Espagne, ça dépend. Mais jàppale ni dafa di championnat bi nga xam ne championnat bu am doole la, am ay joueurs yi nga xam te ne joueurs yu xarañ lañu, waaye yëf yi dafa tardé dox. Donc critique yi bëri, coow li bëri, tableau yi ci nga xam
Si entraîneur Southgate moom lu nekk dégg na ko.
Coow li bëri, Southgate dégg na ci lu nekk, parce que tamit ñi doon wax itam, El Hadj, dafa am ci lu ñu ko teg, parce que dañoo jàpp ne équipe Angleterre bi nii am na lu mu war a mën a jouer, am na lu mu war a mën a gagner.
Moo tax wane nañ ko démb, wane nañ ko démb.
Donc démb nag.
Boo xoolee remplaçant yi def ñoo def différence bi sax, ñu mujjee dugg.
Parce que il a écouté. Gis nga, nit boo nekkee ci mbir ñu dénk la ko, da ngay déglu, El Hadj. Et je pense que il a pris en compte critique yi nga xamante ne def nañ ko. Moo tax démb tamit joueurs yi jël seen responsabilité, jàpp ni au delà de l'entraîneur, ñoom itam dafa jot ñu jël seen responsabilité, wane beneen xar kanam. Ba ñu ñëwee woon wane xar kanam googule, ki nga xamante ne moo di Southgate aussi, qui a compris les critiques tamit, am ay changements yi nga xam ne apporté na ko ba finalement mu mujj gagné. Donc loolu yëpp dañ ko doon wax pour que mu mën a doxal, parce que jàpp nañu Angleterre am na équipe bi nga xamante ne war naa mën a sori ci gile tournoi. Waaye nag seen diggante ak Espagne.
Du yomb, du yomb moom, du yomb, du yomb. Sëñ Cheikh, jërëjëf.
Jaajëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Yegg si ci wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Final Miss Sénégal 2024 dinañ ko amal ni ki ëllëg ajuma ca Grand Théâtre. 14 Miss ñoom ñooy xëccoo couronne bi. Am na nag ren benn comité éthique boo xam ne daal dinañ ko taxawal, député Hélène Tine jiite ko. Comité d'organisation Miss Sénégal nag doon ci amal jano ak taskatu xibaar yi ca Ndayane. Ndeye Mati Dieng ngir yeneen i leeral.
Gannaaw 2 at ñu toog ko, xew-xew bile di Miss Sénégal amul. Ren bile nag ñu daal di koy dàbbaliwaat, waaye andi si ab coppite bu yees, mu di comité boo xamante ne Hélène Tine lañu ko dénk.
Ñu bëgg nag ci wetu xale yi, toog fii ci hôtel bi ak ñoom, nekk seen bëtu waajur, nekk seen nopp, nekk seen làmmiñ.
Umpale wu leen ne Miss Sénégal bu mujj bi, muy bi amoon 2021, dafa amoon mbir yoo xamante ne moom moo ko gàllankooroon. Comité d'organisation bi ne nag loolu yépp génn nañ ci ak jàmm, waaye jël seeni matukaay ba lu ni mel bañ a amati. Amina Badiana.
Mais Yàlla def ci jàmm, justice jox ñu dëgg, la page est derrière nous. Tey Miss Sénégal gëjoon na Miss Univers en 1987. Ren, à travers mes contacts, mes réseaux, fexe naa ba Miss Sénégal dellu Miss Univers.
2024 ñu sax sumb ay thèmes yoo xamante ne actualité la. Saran Kaba Wage moom la ñu dénk direction artistique.
Dinañu dem ci ay jigéen yoo xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllum culture, wàllum artisanat.
Ngir soxna yi mënal seen bopp, jëwriñ bi ñu dénk njaboot gi ak dimbalante ne dina jàpp bu baax ci Miss Sénégal bile. Astou Fall mooy conseiller technique bu ministre Maimouna Dièye.
Parce que ku wax entrepreneuriat féminin, wax autonomisation de la femme, mooy protection des femmes, accompagner femmes yi ba nga xamante ni daanu mën a defal seen bopp.
Grande finale bu Miss Sénégal Ajjuma bi li lay am 12 ci weeru juillet bi la ñu ne foofee ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose.
UCAD, Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, moom door na talaata ji weesu édition bu njëkk journée cinématographique. Alxames ji daañu amal yeneen ndaje jëm ci wàllu cinéma wu Djibril Diop Mambéty. Dañ ci déglu Ousmane Maja Sarr mi nga xam ne ci direction communication bu UCAD lay liggéey, ci micro Idrissa Sow.
Daara ju kawe jii di Cheikh Anta Diop de Dakar dafa ubbeeku ci lu bëri. Ñun ci wàll bi nga xamante ne moom la ñuy yëngu, muy wàllu cinéma, defaroon nañ lu ñu tuddee centenaire Sembène Ousmane. Waxtu wi ñoo ngi ak Jibril. Mu nekk lu nga xamante ne dañuy jéem a rendre hommage kilifa yooyu nga xamante ne ci wàllu cinéma dañ ci def lu rëy, loo xamante ne dafa jéggi Sénégal, jéggi Afrique, dem ba ci monde entier. Rendre le hommage Djibril Diop, waaye rendre hommage ñi nga xamante ne ñoo doon jéem a sant samp cinéma bi fii ci biir université Cheikh Anta Diop, rawatina ku ñuy tuddee Amadine Racine Guissé mi ko njëkk a door après Abdel Aziz Boy ñëw.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jubbanti gi ñuy wax ci réew mi, ñu ko woote ñoo nga ca. Journal Life moo ko bind ci xët mu njëkk ba di ñu xibaar li ñu bëgg a njëkk jubbanti bokk na ci sàkku ci ñu war a def déclaration patrimoine ñu dem defi ko ci délai bi yoon santaane, boole ci contrat yu mag yi suñum réew signé ñu càmbaraat ko bu baax a baax. Ci ponk boobee, journal Life mi ngi ñu ci xamal ne waxtaane nañu ko démb ca ndajam conseil des ministres ba premier ministre Ousmane Sonko xamle fa ne taxawal nañu ab comité ngir mu luñutu contrat yi ñu signé mu ñeel secteur yi ñu tuddee ay secteur stratégique. Soleil national ne ñu état bi taxawal na ab comité d'examen boo xam ne li ñu ko sant mooy mu liggéey ci nees yi def ba négocier waat contrat yi. Comité ba taxawal nañu ko keroog 3 fan ci weeru sulet, ci arrêté ca la ñu ko jaare. Vox Populi jaare ci di ñu xamal ne état bu Sénégal li mu bëgg mooy càmbar contrat yi bu baax a baax ba xam la ca nekk laata ñuy sóobu ci waxi renégociation. Li nga xam ne nguurug Sénégal dugal na ko ci xeex inondation ci réew mi ci fukki at yi ñu génn, loolee yéenekaay bi nee nañu danañu ko audité. Journalisé ko nañu premier ministre Ousmane Sonko ci tànki lu ñu to contrat yi fi Macky Sall ko nguuram signé woon ca la nekk. Yamu fa, ndax Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne moom Sonko teg na pression gaayam yi di leen ñaq-ñaqal ngir ñi demagul defi déclaration patrimoine ñu dem defi ko. Bés bi Le Jour nañu nee na it ministre am yi ci gouvernement bi na ko ñëpp defal bilan, wax ko li ñu liggéey ci 100 fan yu njëkk yu gouvernement bi. Loolee mu leen sant. Am na benn haut fonctionnaire bu wax ci Bés bi Le Jour ne li tax premier ministre def ko mooy dafa bëgg a xam ndax ministre am yi ñi ngi doxal am déet. Ñoom ñaari inspecteur des impôts yi di Diomaye ak Sonko, président de la République ak premier ministre am la Sénégal nee nañu doxinu vérificateur la ñuy doxe. Kenn ki di Ousmane Sonko ak li muy def mu di bëgg fu nekk mu nekk fa concentré pouvoir yëpp ci jëmi premier ministre. L'Observateur xëy na di ko jàngat, ànd kooke kàngam yu koy leeral ak di wax li ñu xalaat ci Ousmane Sonko ak li muy def, la ci am ne ngëneel ak la ci am ne loraange. Ka ca des di Diomaye Faye, président de la République, mi ngi ci xët mu njëkk Enquête dina kay. 100 fanam yu njëkk moo ko gouvernement am ci bopp réew mi. Li ci Enquête dina kay jàng mooy li mu fi def mën naa def lu ko gën. Li muy def jamono ji moom président Diomaye, Tribune nee nañu mooy wut tailleur bu ko daggal constitution bi ba ñawalee ko ko ni mu ko bëggee. Démb lañu ko xam ne ci ndajem conseil des ministres ba wax ne ñoo ngi waaj def ab révision ci constitution Sénégal, loolee ngir mu méngoo ak conclusion yi ñu tënkee ci assise de la justice yi ñu fi doon def. Point Actu nañu ab référendum mi ngi xeeñ ci réew mi. Gouvernement bi ci pexe yi mu nekk, Point Actu nee nañu mooy gàntal pexe député Benno Bokk Yaakaar yi bëgg a supprimer article 87 bi may président sañ-sañu tas Assemblée nationale. Le Quotidien bind ne Diomaye mi ngi jël temps, jël temps ci taxawal Conseil supérieur de la magistrature, jël temps ci déclarer patrimoine am, jël temps ci càmbaraat contrat yi am ci réew mi. Càmbar googee ñu namm ci contrat yi am ci réew mi, Le Quotidien mi ngi ñuy wax li ci mën a am ci risque. Lu soxal teraanga ji mu toogaale moom président mu di patrimoine, Le Quotidien mi ngi ñuy wax it ne ñoo ngi xaar ngir mu publier ko. Source A xëy publier ci xëtamu njëkk coow yi am ci déguerpissement yi ci marché yi ci réew mi, ba dañuy wax ne yëf yi mi ngi xeeñ ak mutinerie ci Sëriñ Ngund. Yéenekaay bi teg ci dellu soir ak ñun ci jàppante bi amoon démb ca Sandaga ci diggante marchand ambulant ya fa nekk te ñu bëgg leen faa jële ak agent municipaux yu Dakar Plateau yi leen fi bëggoon a jële. Yéenekaay bi nañu teddu foofee rek la sagar di xeeñ ña ci Kër Massar it ambulant ya fa nekk ñoo ngi waaj lu rëy rëy ngir naqarlu déguerpissé gi ñu leen déguerpissé. Déguerpissement yi ñuy gis ci marché yi ci réew mi, Walf Quotidien li mu ci gis moo di bombe à retardement, ba dañuy wax ne ñoo ngi seetaan ak bay bayal loo xam ne mën naa jur musiba ci réew mi. Kaawteef dëgg moo nekk ci Libération. Ubbil.
Yéenekaay bi fan yee ci ginnaaw ñoo ngi doon dégg benn liir bu toll ci 8 weer bu ñu fekkoon mu faatu ci benn baaj, maanaam bassin. Yëf yi xewoon ca Daaru Minam ga ca Touba. Enquête ba, yéenekaay bi nee nañu feeñal na la ci am dëgg-dëgg. Liir ba, yaayam ñu naan ko Alo, toll ci 18 ans, 18 at, moo tegoon doom ji ci peggu bassin bi, fàtte ko fa. Bi xale bi daanoo ci biir bassin bi ba faatu, mu tiit, ragal a wax li xew, ci la déclaré ne doom ji dafa réer. Ci biir enquête ba ci lay soog a waxee li xew. Jamono ji moom Alo mi jur liir bi, Libération nee nañu ma nga ca loxo yoon, ñu tëye ak tuumay homicide involontaire.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk itam ñu leen di gërëm. Laata loolu ñu def pàttali ci li gën a fës ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Njiitu réew mi am yéene indi coppite ci constitution bi di ndey sart réew mi. Ci conseil des ministres la ko fësal démb. Député Abdou Mbow jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ne loolu de àll kalak ji. Jamono ji àll kalak ji mooy premier ministre Ousmane Sonko ñëw ci Assemblée nationale def déclaration de politique générale am. Moom premier ministre Ousmane Sonko sax wax na ca conseil des ministres ne daañu taxawal kuréel gi xoolaat contrat yi. Rax si dolli xam ne ne président de la République ak moom ci boppam def nañu seen déclaration de patrimoine, maanaam siwal seen am-am. Mairie Kafountine taxaw temb pour xeex ñàkk karange ci diwaan nga gannaaw faat bakken ak question yi fa am fan yi. Jënd ñu mato yu am solo jëm ci xool bu baax ñiy dugg ak ñiy génn ca dëkk ba. Waa AFOR di ñu yor ndox mi ci dëkku kaw yi di dalal xel yi ci màggal gi, nee neen jëlu mën matuwaay yëpp ngir benn forage bana paan ci jamono yi màggal gi. Tàggat yaram, football, Angleterre fekk na Espagne ci finalu Euro bi. Pays-Bas lañ gagné démb 2-1, di 2 bal ci 1. Mu fekk tamit Colombie fekki Argentine ci final Copa América bi. Uruguay lañ gagné bic 1-0, di 1 bal ci dara. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdou Thiam ci machine bi digital, Maysa Mbaye production, Amady Ndiaye. Ñu leen di sant di lay gërëm. Ci kanam tuuti ñu ñëw ak yéen ci penco, ñuy waxtaan tey wàllum xayma wu njëkk bu bac bi gannaaw résultat premier tour yi. Ci kanam lay doon. Jaajëf, ñeeno jàmm.
Association des assureurs du Sénégal, maanaam kuréel gi ëmb kulli.